Yenn affiches yi léeg-léeg ma koy partagé, mooy su ma ko gisee si ñi nga xamante ni mooy voie autorisée. Par exemple, bu fekkee benn parti ma gis ni kii am na lu muy occupé wala cadre la ci parti bi, parfois su statut, bu fekkee dafa statut yenn information yi, ci laa koy en quelque sorte mën di valider. Parce que dama gis, voilà, mi ngi noonu, muy collecte de fonds pour la grande marche de résistance des Foutanké. Voilà, jeudi bii nag lay am. Jeudi bi moom mooy daanaka gannaaw suba, foofu ci Agnam. Lieu bi mooy Agnam. Ñun nag Sen Teranga, de manière officielle, dama koy wax suñu invité bi, parce que moom dafa bokk ci cellule de com nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Mën nañ jàpp sax ni ci bras droit am la bokk, ci bras droit am la sax mën nañ ko jàpp, muy monsieur Abdoulaye Ndiaye. Sen Teranga bëgg na dem ci marche boobu. Ah, bu ñu la ko annoncé fii de manière officielle, xam naa dinañu dem. Te bu ñu demee nag, voilà, on va faire un reportage, pourquoi quoi def en direct comme ni ñu ko defee woon Barthélémy Dias bi muy, bon, nu mu tudd sax, Bougane Gueye Dany bi ñu koy àttee fële nga xamante ni moom mooy Tamba. Ñun demoon nañ, et tant d'autres événements yi nga xamante ni dafay am fii ci Sénégal. En tant que presse war nañu mën a dem couvrir ko. Maa ngi lay nuyu, le ziar.
Maa lay nuyu, di nuyu Maître, di nuyu Moussa, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu auditeurs yi ak internet yi ñuy topp ci page bi yépp.
Abdoulaye Ndiaye, Moussa Sylla waay.
Abdoulaye Ndiaye, le coordonnateur plateforme de communication, parce que communication dafa long. Je coordonne une plateforme de communication. Il y a des gens qui font l'oral, mooy dañuy wax ci seen kaddu. Il y a des gens qui nekk en l'ombre di def digital. Il y a des gens qui font en l'écriture, parce que communication dafa am benn masse de communique nu ñu koy defee. Ñu bëri dañ naan un coordonnateur de communication, c'est pas yow mi wax ci sa gémmiñ. Tey gis na point de presse am na, waxuma. Il y a des autres yoo xam ne ñooy jël kàddu wax. Parce que ci l'organisme, mais am na ñoo xam ne mën nga leen jox kàddu wax, parce que yaa ngi ci plateau yi chaque jour. Yow boo waxatee dootul sax loolu nit ñi di wax. Collectif bii ngay gis nii, démb lañ toog réunion en urgence. Dañu am leader, il a bien entouré avec la commission Bosséya. Une commission bu regroupe quatre communes. Depuis 2009 ba léegi ñuy liggéey ci commission boobu. La commission a décidé lever une collecte de fonds pour aider honorable député maire de Agnam ci marche bi nga xam ne du marche illégale. On a demandé préfet, parce que nañu jox autorisation, préfet jox ñu autorisation. Parce que ñun duñ def benn acte illégal. Il nous du ñu joxee date bi sori woon na, mais dañ ne bu lu date bi sori sori, ñun nañ bàyyi ba préfet jox ñu date rek. Ñun li nga xam ne li ñuy def dañ koy autoriser, muy voie légale autorisée. Ñoom ñu ñëw sécuriser ko, ñu def une marche pacifique boo xam ne ndax ñun taaluñu, yàquñu. C'est ça, loolu la ñuy dérouler à Agnam. Léegi nag li waral loolu, soo gisee la ethnie Haalpulaar toog ñëw dem jël benn façon faire boobu, dañu constater loo xam ne constater nañ ko te jaarul yoon. Dañ ne Farba Ngom nekkul ni dessus de la loi, may nit koo xam ne yow amoo droit am lante ak yoon. Waaye dañoo gis loo xam ne am na te li am naqariñu, mooy on a vu un rapport bu génn, amul numéro rapport, mais turu le procureur mu ngi ci, ba pare nommé Farba. Ñu ne waaw, léegi ñu yónnee ko la plateforme de communication. Man je ne réponds pas sur un rapport bu amul numéro rapport, amul signature, amul cachet, amul dara. Yàlla dogal ci kilifay Pastef yi kenn moo ko posté, un directeur général. Ci li ma déggaat bi ñu toppee investigation yi, nee nañ un directeur général te ñu am nañu ko tudd nommément. Mais ba léegi gis moom mu porte plainte ne moom def ko. Ñu ne ñu toogaat ba mu yàgg, ñu génnee beneen rapport bu cité ne am na malversation financière bu ñu gis bu toll ci 125 milliards.
Kal la par
Neew ñu 125 milliards yu Farba Ngom. Dañ ne am na ay traçation d'argent si ay compte bancaire si année bi. Xaalis yi nga xam ne joxlante nañ ko ci compte bancaire yi, ñu ngi ci am suspect ne jàpp nañ ne am nañ ay tractation d'argent. Am na ñu ngi ci cité ne gis nañ ay nom somme xaalis yu bëri yu dugg ci compte bi. Nañ leen saytul ñaar ñooñu lan lañ séq bay envoyé anti xaalis bu toll noonu. CENTIF daf koy def chaque année. Ñu ne waaw, baax na, parce que loolu yëpp acte légal la. Waaye bu ñu paree, ñu ne gis nañ li nekkoon ci rapport faux bee rapport nawuñ ci Farba, mais faux rapport bi ñu waxoon ne faux rapport la, lañ bindoon ci faux rapport bi, procureur bi muy bi ministre de la Justice di cité di kii di bind président assemblée, c'est le même écriture la bind assemblée. Maanaam nañ leen procéder levée immunitaire bu honorable député maire Agnam Farba. Ñu ne waaw, baax na, su fekkee da ngay lever immunité parlementaire Farba Ngom, baax na, mais waroon ngaa notifier Farba, defal cour, defal lépp, tegal neuf député Pastef, tegal benn député Pastef APR ak benn député bu kii, benn député bu PDS. Farba mën naa ñëw ak ñaari député, mais on a dit que ne même bu fekkente ne def ko loolu yëpp, booy woo Farba da nga koy notifier.
Farba Ngom am nañ ay soupçons mal financière ci compte bancaire yu jóguñ ci sa compte banque. Sooy ñëw mu mën a ànd ak i avocat indaale les preuves, parce que assemblée de justice bu ma la woowee ne la yow dama gis ay mal financière nga ñëw, xam nga dañuy dàq journée bi, da nga naan la comme man li nga ma wax nii, bàyyil ma dellu jiwaat indi preuve yi, ñoo jàppaat beneen jour pour procédure bi gaaw. Mu ne notifier leen ma, soo leen ma notifier vite fait li ngeen di def dina leer. Parce que Farba dafa am, da nga dégg ñu ne dafa ñu jël 125 milliards bi ay avocat am toogee di constitué wuñ pour le dossier, parce que egseegul ci ñun. Mais dañoo gis am na nit yu jóg di def campagne de communication, dem ci plateau yi. Mais di wax ne Farba Ngom dafa sàcc 125 milliards wala Tahirou Sarr daf ko versé 125 milliards, te ñun sax gisaguñ dossier boobu ba di ci wax. Notifié wuñ ko. Léegi nan la dossier bi fiite ba egg nit ñi di ci wax, bay taxal turu jàmbu, te kooku notifié guñ ko ne dafa sàcc ñaari dërëm? Te du 125 milliards yi, ñu ngi ko noté ci 4 lu mat ci 42. Mais 42 bi, benn bi rek mooy Farba. Moo ñu ne nag léegi campagne de acharnement boobu, quatre avocats yi, du pôle avocat buy défendre Farba si dossier, mais quatre avocats yi ñoo ñëw ne léegi samay plisa kuy wax ci dossier bi na nga ci wax loo xam, parce que boo ci chargé Farba loo xamul, dañ la jox citation directe, nga ñëw wuy ci yoon ba keroog yoon di jëflante ak liggéeyam. Ñu ne pôle bi, pour mu crédible, faux rapport bi dafa woon def plainte contre X, xam kan moo am droit utiliser le nom du procureur, am droit utiliser le logo pôle pour mën a di ci nommer turu jàmbur, pour crédibiliser le pôle. Loolu amul. Bi ñu déggee ne nag dañ ne ñoom dañ bëgg a lever immunité parlementaire la Pastef, waa Pastef doon wax. Te nekkul ne lever immunité parlementaire moo am. Li am mooy installer une commission ad hoc bu am ñuy convoqué Farba pour ñëw Wax ak moom.
déglu ko.
Ñu ne loolu ku mu neex nga wax ci lu ñu neex, mais man dama ne Farba maak moom 22 ans la ñu ànd. 22 ans du ñaari fan bi ñu ànd, te bi ñu ànd du ay àndu xarit. Entrepreneur BTP la. Farba Ngom signé ak samay entreprise ay contrat de construction, ma di ko tabaxale immeuble depuis le 3 avril 2002. Waaye 2002 ndax Macky Sall moo nekkoon ci réew mi? 2002 la wax ndax Macky Sall. Maanaam nit ñi nag, est-ce que nit ñi dafa laaj maître moom mu génn ne man nii laa meloon wala fii laa jaawoon ba nekk maître? Est-ce que nit dafa war wax ci boppam? Farba à l'âge de 18 ans la nekk fii Pikine di luy nekk di fay 3000 francs. À l'âge de 18 ans, 72 la judd, di courtier ci ay chambre à coucher. Dama tudd ay tur, deewuñu. Bu la neexee mën naa laa wan nga dem wëri Omar Lo. Li may wax ni bu dul dëgg, Omar Lo mu ngi fii Pikine yor atelier. Farba di dem di wayaan ci kër géwël yi, su demee bu liyee ñu ba ñu war a takk jabar, mu ne leen chambre à coucher bi bàyyi leen ñu yóbbu ko ci Omar Lo. Bu yóbbee ci Omar Lo, Omar Lo jox ko commission chambre à coucher bu nekk 50 000 à l'âge de 18 ans. Mu ciy liggéey ba am ci lu mu daggee billet dem Gabon, ñu refoulé ko, mu dem Guinée équatoriale, mu jógee Équateur ñëw Gabon liggéey fa, mu mën a dem Amérique, dem Amérique liggéey, ñëw di investir nag ci immobilier. Waaw, léegi kooku nag buy liggéey di boobu ba léegi nag xëy am alal, Macky Sall di soxla nguur mu jàppale ko. Dama wax lu leer, dama ne brigade gendarmerie bu Agnam bi ñu ko indee en 2012, Farba moo loué kër, moo jënd kër 52 millions jox ko état du Sénégal. Ñu war ko tabax en 2013, président Macky Sall ne xajul ci, defuñu ko ci budget bi. Farba ne ko na gendarmerie organisé wu, ñu def appel d'offre, 500 millions la ma may ko Sénégal, mu tabaxal Sénégal brigade gendarmerie en 2013 bu 500 millions. Léegi nag boo demee Agnam, forage ya fa nekk ñu ne fa moom moo ko def. Ñu ne compte Tahirou Sarr yu société, ay société la ñu wax de yu légal. Farba am na société buy def immobilier, maanaam promoteur immobilier légalement, du courtier. Am société buy jaay suuf di fay impôt. Mu amaat beneen société courtier am, daf ko def légalement, ami avocat. Soo amee sa suuf buy jar ay milliards, opérateur économique yi nekk Sénégal at nañu ko jënd. Soo ñëwee cabinet Farba mooy la ñaata laa ci am pourcentage, nga ne ko nangam laa lay jox pourcentage. Mu jël avion bu ko mënta jaay Sénégal, dem ci restaurant d'affaires yi nekk Europe, présenté ko investisseurs yi. Su gisee ku ko mën a jënd, mu ànd ak moom jël val Sénégal devant leen natoo toog ñu jaay, jox ko pourcentage am, mu dugalaat. Léegi boo ko laajoon digganteem ak Tahirou Sarr, bu ñu ko convoqué woon rek ne ko Tahirou Farba gis nañ ne am na nangami milliard bi, man xam naa nom bi, xam somme bi fi mu toll. Mais boo ko laajoon loolu, da lay indi mook Tahirou Sarr yëpp, dañ lay indil acte de vente yi ñu seqante, parce que ay société Tahirou Sarr ñoo gagné ci état, jëndee ci ay société Farba. Waaw, lii jëwul coow, jëwul xeex, jëwul xuloo. C'est ça. Léegi nag li indi marché bii nga taf tey, parce que moo tax ma ñëw fii.
Non, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Dinañ ñëw, dinañ affaire ay étape la. El Hadj Ablaye Ndiaye, yaram bi dafa xaw a tàng. Mais namoon nañ la, mais c'est Mais xanaa, mais xaaral Moussa, mais xaaral, mais El Hadj Ndiaye, mais El Hadj, waa Sen Teranga dañu la namoon.
Mais c'est ça. Waaw, mais man Sen Teranga.
Mais waroo ñu bàyyi, Ablaye Ndiaye.
Non, fii sama kër la.
Mais war sa kër la.
Fii sama kër la.
Ah, waroo ñu bàyyi.
Yow Ousseyn, dama la bañal dara.
Ah.
Dama la wax ne la exécutif bi tey ci point de presse bi, suma kii bi déclare levée de fonds bi yow la, mais pas Farba moo demandé pour ñu defal ko loolu. La collectif bi ànd ak Farba di liggéeyandoo moom, di organiser ak moom wàllu politique, commission boosee ñoo toog ne képp ku ko mën a jàppale nga ñëw jàppale.
D'accord.
Man lenn laa si bëgg.
La ñëw si bala ñëw si am xaar, waaw.
Waaw, leen laa si bëgg a waxee, saa waay, yaram bi foog mu tàng.
Ah, xamal fi ngay dugg de man.
Yaram bi mënul ñàkk bañ a tàng. Ndax moment yii nii, xam nañ ñun Tolloon nañ ci. Te xam nañ moom lu muy dund. Mais différence bi rek moom mooy ñun luñ doon xeex, xamoon nañ luñ doon xeex te xamoon nañ ni ku ñu àndal deful woon dara. Mais ñii, soo déggee lu muy wax, lu muy waxee rek, nga xam ne àndul ak sérénité.
Ah bon?
Di nga xam ne àndul ak sérénité, xam na ni moom ku muy défendre, c'est indéfendable.
Mais gisoon dafa maîtriser sujet bi.
Non, maîtriser wul sujet bi. Man lu gis ma lu mu maîtriser féef. Kii daal, lu mu ko bëgg a wax, moom moo fi ñëw taxaw, moom waxu fi dara. Loolu ay faute de frappe la fi wax ak ay affaires yooyu noonu, comme affaire bi bu ñuy na la tudd.
Mais war ngeen nangu ni loo xamante ne.
Sonko bu ñuy lever immunité parlementaire am, si 2 jours la ko gars yi def, si mode fast track la ko gars yi def. Te bii mu ngi bëgg a am une semaine, gars yi ñu ngi koy jox ay droit am yu mu yellool pour mu mën a défendre boppam. Kon man gisuma lu mu wax fii. Su nekkee nag moom nag, man dama nekk, sama yaay nekk xalpulaar. Su bëggee jël xalpulaar yi, buggal dugal leen si xeex bi, man loolu dama ko dul nangu. Mais majeure partie xalpulaar yi.
Mais Agnam la dëkk aussi quand même.
Mais majeure partie xalpulaar yi ay nit yu civilisé lañ te bëgg nañ xam xaalis Sénégal fu mu dugg.
Attaqué Sonko, dafa dem Ziguinchor.
Bu mu demee Non, wax ma la loolu.
Est-ce que nekkoon na lu grave aussi? Waa Agnam, c'est le
Moom lu mu ne lu mais bañ ñu ko défendre kenn. Mais xalpulaar yi ay nit yu civilisé ñoo fa nekk, ay nit yu conscient ñoo fa nekk. Xam na ni Farba Ngom yoon la am ak moom affaire, comme moom moo ko fi wax, dafa am ay transaction xaalis yoo xam ne leerul. Moom na dem si yoon.
Supposition en fait.
Waaw kay, na waaw, moom lañ koy moom lañ ko laaj pour mu wax nu mu demee. Na dem wax ko, su nekkee deful dara dinañ ko bàyyi. Mais Farba Ngom nag neexul kii, moom moo fi taxaw. Assemblée nationale, waaw.
Moussa, Moussa.
Da nga ne Sonko def loolu dara, bàyyi damaa bàyyi, da nga ne Sonko def loolu dara bi ñu ko woowee, bàyyi ba ma pare.